Rabbi bi ma yashrahu, moom it day xasida gu gàtt, waaye bokk ci xasida yu mujj yi, ndax moom Tuubaa la, muy Daarul Manaan, ginnaaw géej gi la. Di xasida goo xam ne maanaam boole na ñett, mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara. Maanaam bul sangu, bul takk, bul diwu. Àdduna sépp suñu àndoon noonu la di la fexeel, seen pexe yi day jëm suuf. Sab noon du la mënal dara, sab noon du ree mukk ci sa kanam. Benn ñaareel bi mooy xasida la goo xam ne képp koy jàng da nga gudd fan lool, suñ borom dara la may fan wu gudd, da nga am barke. Xasida la goo xam ne ku koy jàng da nga am gudd fan, da nga am barke. Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon maam Thierno, maam Thierno taxaw ak moom. Yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci, kenn ëpp ko ci barke. Ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke. Te fi mu ne nii mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, maam Thierno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom. Ñenn ñi amatuñ fi doom, ay sët lañ fi dese, ñenn ñi benn doom la ñu am. Waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam ba nga Daaru Muxti. Kon barke ci maam Thierno la yem, gudd fan ci moom la yem. Ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj. Sëñ Masamba keroog bi ko Sëñ Tuubaa di tudd ñoom ñaar ñoo ànd, kon xam nga ne moo ko mag, moom ak maam Cheikh Anta. Sëñ Mandumbe tuuti la mage maam Thierno ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp maam Thierno jaale jële leen. Kon xasida la koo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan, te bokk na ci xasida yi gën a gaawe maye ngërëmal Yàlla. Bari na ci kilifa yi Mbàkke Mbàkke yu xaw ma yu ndaw yi léegi, waaye mag ñi ñu ci bari boo leen mësaan gis ñu yor seen kurus moom la ñuy wird. Dañ ko wutaloon lim buñ koy wird, ay 92, 92 mu doon mu dëpp ak tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, wala ñu koy def 111 wala nangam, mag ñu bari dañ ko daan def. Xasida la gu mat a taxool, gu mat a taxool, gu baax, maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na, ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg noonu la leen di aare. Ginaar sax bu dëkkee ci sa kër ginaar gi day aaru. Fi ne bu amoon muus muy teq ginaar yi, sa ginaar yi kër muus yi fi lañ koy bàyyi.
Ci leen nar am problème.
Waaw, noonu la demee.